Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk seen bu baax a baax a baax, di leen wax wéy leen di abonné bu baax seen bi di Hamalma TV, te aimé vidéo yi, di commentaire, di partager, comme ni leen ko faral di toppalee ci waxtu julli yi, di 27, di 21 ou 27 février 2025, waaye di 22 ou 28 Chaban 1446. Ñi ngi salaatu 6 heures 15 minutes suba si, ñu ngi koy julli 6 heures 30 minutes. Tisbaar ñu ngi koy julli 14 heures 15 minutes. Takkusaan ñu ngi koy julli 17 heures pile. Timis ñu ngi koy julli 19 heures 24. Geewe ñu ngi koy julli 20 heures 24. Di wax yeneen heures yi nga xam ne yeneen fii ci yeneen régions yi, su mel ni région de Thiès yaa ngi def moins de une minute, Saint-Louis moins de 3 minutes, Louga moins de 3 minutes, Diourbel moins de 5 minutes, Fatick moins de 6 minutes, Kaolack moins de 6 minutes, Ziguinchor moins de 7 minutes, Kolda moins de 12 minutes, Matam moins de 15 minutes, Tamba moins de 15 minutes. Moyenne yooyu nag boo nga dégg mi waxtu yi nga xam ne mooy aajowoo ci fajar si ak nga xam ne mooy timis bi ak géewe bi. Kon di leen wax loolu leen indi loon fii si seen bi, di leen wax ngeen wéy di abonné bu baax a baax a baax seen bi di Hamalma TV, te aimé vidéo yi, di commenter, di partager. Di leen jégalu bu baax ci yéex a dugali vidéo yi ak ñoom seen, ñu ngi leen ci jégalu bu baax a baax a baax. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.